La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi siyaare mbokki taalib yëpp, di wax ne di ñëwaat ak yéen rek ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey sunu baay Baye Badara Thiombane. Di leen wax ne agsi nañ fii ci Sam Fall tey jii. Ciment bi ngeen di gis noonu ak fer bi, ciment bi mi ngi toll ci 2 tonnes, fer bi mi ngi toll ci 200 kilos. Di wax murid na leen nag brique nañ tey jii une tonne yi, mu des fi nag une tonne. Fer bi nag daa manqué lool, ndax liñ ci bëgg ci fer mi ngi toll ci 500 kilos, te fi mu toll nii 200 kilos képp la amagum. Bu dee ciment bi nag liñ ci bëgg bari na.
Ci jàmm ak xéwal te lépp mu yàgg kaa fekk ñu tàmbali liggéey bi ci xam bismillahi rahmaani rahim àggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, tàmbalaat yeneen liggéey yoo xam ne yow lañ koy liggéeyal barke Cheikh Fall. Ñu ngi ko waaw, ñu ngi ko ñaan nga yàgg fekk lépp rek. Waaw, bëgg nañ nga ñaanal ñu nag.
Ah, góor yàlla mi ngi bëgg a guddi nag de. Ah waaw, waaw Mor aca waay. Waaw, gars yi dem ba yenn heure yi mais dañuy jaayante la ci des. Waaw Fall, saa wàcc jot na bu yàgg moom. Waaw.
Tàmbali liggéey gaaw li 13 fan ci kori. Waaw, gars yi tam nañu liggéey bi, Baye Moustapha Ndiaye, Baye Mor Fall, Gueye, Baye Moussa, Baye Moussa Sarr Baye Dame, Baye Mbaye.
Baye Moussa Baye Moussa Sarr, ak Baye Dame, Baye Mbaye.
Waaw, gars yi daal ñu ngi nii tam nañu liggéey bi.
Waaw.
Taal nañ gars yi nag, taal nañ ñëpp loxo daal.
Waaw.
Dañuy soppe di wëllëre am di jàmm xarit ñëpp daal tam nañu liggéey bi.
Incha Allah.
Ñoo ngi lay ñaan tam ci bismillahi rahmaani rahim ak ci xel bi ñu am ci lu ca kawe seen jot ci xéewal. Liggéey bi tam mel nu xëy de kawe na jot lool. Day am Serap Fall.
Amiin, nga yàgg fekk lépp.
Ñu ngi àgg barke Serap Fall. Sama ànd ak jàmm àddina, jàmm àllaxira, barke Serap Fall. Yéen day liggéey ci Serap Fall.
Amiin, amiin.
Barke Serap Fall.
Jërëjëf Baye, nga yàgg
Jërëjëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.